Bon neen def Yàlla mi ñu sàkk dañoo sonn. Mi ñu sàkk dañoo sonn. Dem tëdd jël gën wërsëg buñ tëj. Nopp du dégg booy wax si biir bët. Ku ma mën rey man teew sama dëj. Booy mënuloo fen ba xam sama dëgg. Da nga tardé sa làmmiñ la njëkk. Bu yàgg la buum bi dàgg ngay xëcc. Fan suy toog di dul seen rappeur du ma gën a taxaw même su ma doon tëdd. Teg tànk àndul te teg xel. Ñàkk du réer coono du tëdd jël. Parew ma dem ma nguur gi teg teg génération bu ñëw ma ci koy tete ay.
Lekk fi nga nekk pare lekkaale seen appétit.
Foog géemu tapeti iPhone bay kees seen kalapeti. Ma rab sa papa tiit xale bu ndaw di teg lu patati. Lépp laay xàppati ñu ëpp taat dëkku ñu taata gi. Dëpp naa carte bi booy géroo xamuma carte chic. Baas duma papa chic ndax la si xel pare jël naa sa fit. Foog sa garde corps man malaakal moo tey may garde fit. Tekki du tous tekki wuñu tekki c'est pas facile. Wutil wurus ay rappeuru përëm rek laa fi gis. Gëw ma luxus di sangoo ay xërëm du Yàlla fis. Su ma bindul te ko sax sa xel du mën.
Gàtt man idole laa. Ñëpp ñoo ngi free Sénégal parce que Macky moo ko lekk. Gàtt xel ak i moo lëpp. Gëm politicien mooy gëm aji moo sent. Même Sonko doonul yónnent. Li may rap illégal di ñëwaat coup d'état. Man maay jiite jaak tiré bal visé taat ñi may waaj diir mbaag vraiment ci ne la. Man maay tigeen jaa yow ngay ki ne laam ay. Album bi kañ lay génn ku dee avant koor gi jeex da ko fekke. Album bi nan la tudd mel ni maa leen wax dam ko ngénte. Mais xaar bi yàgg na lool kon bàyyi ma jox leen tur bi au moins Y I.
Kees lépp rafet salopari sol salopette.
Man la Yàlla rab bi bàyyi la ñuy xëccoo prophète.
Gem bi yëpp laa nar a rokkos pare bisaab mu saf. Gis naa toon bi ñi fi yàgg toog ñëw jam leen si taat. Sama son dugg si nopp di fa def ay si kaat. Soxlawuma diplôme kon lu may def ay UCAD. Jëndal kees di ne ci kaw pare pour def leen ci pax. Ne nga sooyee génn réew sa néeg bi génnuñ ko sax. Man ak ñoom ànduñu de day mel ni café di tax. Yare nit ñu nar a rab ma bàyyi ko yar ay pitax. Lu tax?
Yigo problème yaa ngi soog a démarré nag. Boo may dem di prison bi dama rey nag. Saraxel ko rappeur yi demaale jàkk demaale ñaan ba lekkaale nag. Déglu naa seen album yi dama reetaan. Sori wuñ ko ma topp départ rek pan. Su ma nekkoon yéen bàyyi rap déclaré fans. Bom bi ñor naa leen régalé faal. Déglu leen xamal leen ma dëggantaan ma tey mu leer. Projet bi dina doon comme découverte. Sama dundu laa def ci biir yee du fen. Du ma fanaan àll même su may guddee dama juddu jiitu. Du ma kuy gunge xarit amatul ni trop.
Di génnee goon fa nga génnee John ni nga sëgg di liggéey men foog seen don sama vidéo fee. Waji du bëri wàññi ko yokk du bëri yokk ma kas ba pare xale ba xare la pare mënuma technique ko charrette bu ko te xamee ko tere tëri de amuñu arrêt sarapa nekk mu pare. Maa ngi sa kaw te du ma waaj ay boo xamoon kuy kees doo ma laaj. Maa ngi sa kaw te du ma waaj waaw daanu ba nga biir sama waaj. Man la maay bitiki ci fo yàpp rappeur indi di bi ko xaaju guddi la ñuy doog a ñibbi toog xajuma fii mel ne àll ci biir tool ay sooy nga job di tux dafa ñu daaj baay ñi fi nekk xamuñu tus te duñu bàyyi waaye boo saraba ne ko mu puus dindi di couche ay def ci ay son sànni ko may waaj. Man la may king, man la may cash.
Duma kuy gunge xarit amatul ni troisième couplet. Nit bu matul la mais rappeur bu complet. Yigo. Bombe ñor na.
Feneen lay yóbbu gem bi kiik leneen lay indi fiis. Ay colonel ci biir ay polonais safu ñu xorom men di ñor di king ba léegi gisuñ kenn solo la couronne men.
Gisuñ kenn solo la couronne men. Gisuñ kenn solo la couronne men.